Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV. Comme ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi ak tollee fii, donc dañuy ñëw waxtaan ak ñi nga xamante ne nii ràññee nañ lañ ci réew mi wala am nañ kàddu ci réew mi. Ak ku ñuy dalal, kenn door ko présenté biir réew ba biti réew, di ki nga xamante moom mooy Alioune Mbaye. Donc ñu gën ko xam ci actualité, gën ko xam aussi lépp lu xew rek dañuy ñëw rek waxtaan ak moom. Actualité yi ñu war a waxtaanee nag tey, je pense que ni dina bari. Dinañ waxtaan donc ci li nga xamante ni moom lañ dégg ci kaw Pape Cheikh Djiby Dramé ak ñeneen ñaar ñi nga xamante ni léegi dégg nañ leen dañ leen arrêté ci wàllu borom ñaari tur yi. Sénégal yëpp ku ko yëg feebar, ku ko yëg am li nga xamante ni naxar la ak tiis. Loolu nañ ci waxtaan, gën cee yaatal bu baax a baax, waxtaan ci étudiant bi nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Ba mi nga xamante ni génn na àdduna démb, di ko ñaanal suñu borom xaare ko àjjana. Aussi nañ ci waxtaan, nee naa la actualité bi bu tollee fii daal dañuy waxtaan ak moom vraiment. Alioune Mbaye, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Li nga war a wax waxoo ko de.
Lan laa war a wax?
Sama koor gi waxoo ko.
Waaw, sa koor gi fa la la fekk ci tournage bi ngay waajal sa koor bu doy waar.
Waaw.
Acca, mi ngi noonu, nuyu naa la, ziar la.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Tawakkaltu ala Allah, la hawla wala quwwata illa billah aliyil azim. Barke Cheikh Modou Noreyni. Maa ngi leen di fay, di fay mbokk internet yi nga xamante ni jamono ji ñoo ñuy seetaan ci Feeling Dakar. Di nuyu ñi nga xamante ni ñoom nga nu fekk ñu nekk fi di waaj kër sëñ bi koor 2026 war a daw Sene People. Wax dëgg Yàlla nga ñëw it, xam nga yow moom da ngaa naqaree lijjanti. Man xaw ma Feeling Dakar, xaw ma fu la gisee. Yow lu nit bañ, yaay fexe ba mu def ko. Fu nit ne yaay fexe. Fukki site ak juróom-ñaar woon na ma, man leen talu ma leen, damay tourné ma jekk-jekk nga ni jamet. Mais Yàlla baax na. Di nuyu docteur Mamour Diop nga xam ne ni koor gi moo ma xottil grand mbubb yu bari yi.
Macha Allah.
Yu rafet ni ma tourné ko ci koor gi. Wax dëgg Yàlla 2 ans gi defuñu koor, ren ñu ñëw nag exclusivité def koor. Wax dëgg Yàlla di sant bépp sénégalais. Di wax nañ ko xaar annonceurs yi, ku ci mel ni Ndiaye Getzner sunu partenaire ca tapis rouge, ñu ngi ak Sen TV la war a daw. Bu fekkee sponsor yi dugg nañ, ñu ngi leen di woo ñëpp ñu jàpp ci. Sénégal jëm kanam, di wax Yàlla nu Yàlla defal sutura biir ak biti.
Nu mu tudd, kooru sëriñ bi?
Kër sëñ bi 2026.
2026.
Waaw.
2 at defoo ko.
Waaw.
Loolu xam naa sénégalais dañ ko namm trop sax.
Waa gis nga, di ci nuyuwaale, am na hommage boo xam dañ ko ci defal Alaaji Samba Sine Kouthia. Parce que ñoo doon ànd. Ànd nañ 10 ans. Bi mu tëddee feebar nag moo tax defuma woon koor gi, parce que yenn saa yi nit feebar, li mu doon def nga wan ko ko psychologiquement mën na ko déranger. Moo taxoon ma ndësoon ni naa xaar tuuti pour souffler, pour soog a def koor gi. Di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Ci biir buy commencé di leen gis ñu rendre ko ci hommage, waxal ko yu baax yi mu doon def. Parce que monument la ci Sénégal, te kóllëre Yàlla daf koy laaj. Te nit ñi dana war di fàttaliku.
Jërëjëf, macha Allah. Duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Nee naa la actualité bu tollee fii, ñun dañ lay soxla. Rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñoo la bëgg di la sopp, dañuy laaj fan nga nekk pour wax. Dafa am lu ñu dégg. Mu jaaxal sénégalais yi. Duma wax sax metti, mais yéem na leen daal. Ci Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Ñu ne dañ leen a jàpp ci wàllum borom ñaari tur yi. Bi nga ko yëgee en tant que artiste, maa ngi dégg sax am na ñu ciy tudd. Du ma wax ay tur, mais ñu ngi dégg ay artistes, théâtre kat, musicien, ku ne rek. Ñu ngi lay taf. Waaw, ku ne ñu la ciy taf de.
Yàlla baax na.
Bi nga ko yëgee, noo ko dundee, Alioune Mbaye?
Waa, am métit ak am jaaxle. Et di ñaan, doon ñaan sax naan Yàlla bu mu nekk dëgg. Parce que tamit nit koo xamante ni ñëpp dañ ko xam.
Dëgg la.
Doo ñaan Yàlla ñu di ko tudd, waxuma laak ñu ne ma nga fa bay wax naan da doon sëy ak diw. Parce que première erreur bi njëkk rek, ponkalum góor rek bu ñu demee ba naan la loo jotee ak diw, ñu ne mbirum sëy rek, defet am na.
Wallaahi.
Voilà, dara xew. Comme nag dafa nekk ci yoon, ñu yóbbu ko instruction. Doo ci mën a sori. Waaye li am solo mooy bu fekkee ni liñ leen di waxal dëgg la, kenn amatul droit jéem a xaritoog ñoom. Kenn amatul droit jéem a pàppoog ñoom. Kenn amatul droit jéem a créer dara seen diggante. Parce que Yàlla kenn ëpp ko sentiment, te ku ne dégg na lim ci wax. Voilà, comme nag kenn xamagul. Parce que ñi ngi wax, ah, Yàlla na leen Yàlla setal. Mais bu fekkee ni ñoom la moom, wax dëgg Yàlla metti na. Parce que tey ku ko mbir bu ñëwee, boo bëggee xam degré méttiwaay bi, da ngay jël sa place nga teg ko ci ñoom. Imaginer seen doom, man waxuma sax ñoom.
Mais seen doom tey.
Seen famille.
Boobu ni muy yàqee xelam, xale bi war a jàngi. Ñu koy gis naan kii mooy doomu diw nangam. Yàlla na Yàlla dool sutura, mais nit ku nekk li muy def war na ci seeti njabootam. Loolu lu yéeme la. Tey sa jabar war a génn, nga xam ni ba pare mbir la moo xam ni du fay. Bu dee dëgg la, sa dund yàqu na à vie. Parce que boo dee waratula suul ci almeer yi.
Dëgg la.
Tey kan fan ngay nekkati? Kan ngay vivre ti? Moo tax comme dafa nekk ci yoon, nit du ci mën a sori. Mais bis bu yoon nee ñoom la moom, ah, c'est des catastrophes. C'est des grand catastrophe. Parce que déjà li gën a grave mooy comportement yi doon tax buñ jiinee nit nga ni ah du dëgg parce que nangam. Lii bu dee dëgg la, comportement yooyu day dañ. Dootoo wóolu ko am diine, parce que di nga xalaat ci moom lu ne.
Wallaahi.
Dootoo wóolu kuy dem Màkka, parce que di nga xalaat ci moom lu ne. Dootoo wóolu, dootoo wóolu, dootoo wóolu. Moo tax am na yoo xam ni boo ko yoree, war nga sóor bu baax, xam ni boo daanoo ñëpp daanu. Waaw, parce que tey nit bu njëkk bu nee diw def na nangam, dañuy xool ci comportement wala ci diineem, ñu gisee ne ah kii de du def loolu. Mais tey bu fekkee da nga wane diine, wane dem Màkka, wane lépp ba pare ñu atte la, ñu ne lii la. Ah non, loolu c'est du catastrophe. Te ñin ci tudd ñëpp, ñii dañ naan la animateur la, ñii ñu ni la waykat la, ñii ñu ni la banquier la, ñii ñu ni la sariyu nekk ci hôpital, ñii ñu ni la université, nga xam ni ñoom ñëpp balance bi ñuy nekk.
La boole ko ci nag.
Yow yaa ci gis théâtre kat?
Ah, di gis moo ko ci, mais dañ ñu ngi ko ciy wax.
Ah non, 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 man du ma sukkandiku, man ñi ñu jot a wax laay jàpp seen tur, parce que ñoom la def mandat dépôt ba pare, te du ma leen jiiñ, damay artu, parce que ba tey leeragut. Xam nga nit ñun Sénégal dañ naan diw nangam rek ñu tëb, mais ba tey xaw ma président innocent lañ koy wax. Kon nañu sédd yoon loolu, bàyyi ba yoon ni ah ay la yeween ñoom ñoo def. Bu boobaa nag nee naa la amatoo droit am ci xarit, amatoo droit am ci nangam, parce que Yàlla mu ëpp yërmande, te li mu wax ci borom ñaari tur yi ku ne dégg nañ ko. Parce que kenn rafetlu ko te du rafet mukk.
Alioune Mbaye, comme ni nga ko waxee, bi affaire bi xewee, ñenn ci Sénégalais yi, ñu ci bari ñu ngi ko doon sax xaw a jàppale boog laay wax. Est-ce que moom la wala du moom? Mais lu Libération Ah, ba xam borom ñaari turé la moom la wala du moom.
Moom man. Kan?
Comme ni ko Sénégalais yi yëgee quoi. Ni ko jotee yëg, am na ñu doon wax du moom.
Kan du moom?
Leeruñu, Pape Cheikh Diallo.
Ah waaw, wax dëgg.
Ak Djiby Dramé, d'accord. Bi loolu amee, donc ñu gis enquête bi bokk wala bokk Libération lu mu wax. Mu ne Pape Cheikh Diallo moom ci jëmmam nee na affaire bi bi muy am depuis xale la. Te comme genre seetaane la. Mu nekk ci moom. Fexe na nu mu ko bàyyee, mais mënu ko bàyyi. Djiby Dramé nee na bi muy nekk xale lañ ko ko def. Loolu moo ko jàpp ba nii. Selon li ñu dégg ci L'Observateur. Loolu noo ko ci Libération. Loolu noo ko jàngatee?
Waaw, loolu jàngat yi dafa bari. Parce que tey bu nee ci xale lañ ko jëlee, non seulement matul lay, parce que boo màggee ba xàmmee loo jëlee ci xale te xam ne dafa bon, war nga ko bàyyi.
Dëgg la.
Beneen bi mooy il faut que tamit gis nga mbir yi jàngat yi dafa bari.
Jàngat yi.
Tey yow mi yor say doom, di leen fanaanal ci biir néeg, di leen bàyyi xel, parce que bari na yuy xew, ay xale yu góor yuy fanaan ñoo koy indi.
Dëgg la.
Te mbir yi virus la yoo xam ne bu xasee ba tàmbali jeex na. Bari na yuy xew, ay xale yu jigéen kese yuy fanaan ñoo koy indi.
Ñoo koy andi.
Bari na yuy xew, dañ naan noo sama nijaay moo ma ko def wala nangam. Moo tax il faut que ñu bañ rek concentré wu ci diwa def, mais ñu xool yan inconvénient ak lan moo manqué ba tax ñu dabu ko. Mooy weñ wi da ngay xool ni mi ngi bañee ci mbanjaxaan nga, parce que ñoom ñëpp ku ci nekk bi nga juddu loola la dal, mooy bi nga nekkee xale. Taxul nag nit am lay loolu. Mais nanu delluwaat ci éducation, parce que Yàlla gis nga lépp lu mu la digal boo ko bañee rek, jamono dina ñëw mu feeñ, nga yëg ni kon ndeke kat lii laa waroon a def.
Dëgg la.
Mooy responsabilité bi waajur yi am ci yar seen doom ak di leen contrôler. Bañ sa doom lu mu nekk, lu mu lay jox rek nga xool lim lay jox, mais nga xool sa doom ban façon la. Bu ko nekkee nga njëkk ko dénoncé. Bu jógee ni sama yaay ak may dénoncé, yu bari dina ko wàññi. Mais ñun dañ lay topp, xam nga ànd boo gisee mbiru Pape Cheikh Diallo métti ñëpp. Pape Cheikh Diallo dañ ko ko yàgg jiin, Sénégalais yi di ko weddil.
Dëgg la.
Ba ñëpp bëgg ko ci weddil googu, ñeewantal ko. Kon tey buñ ko ci jàpp, il suffit que ñu ne jàpp nañ ko ci rek, erreur am na. Parce que warul woon nangu sax ñu di ko tudd, di tudd jigéen.
Di tudd jigéen.
Di tudd, maanaam di tudd góor. Loolu moom kenn waru koo nangu. Ponkal mu doy ni baayam warul nangu sax ñu lay tudd lan ngeen jote nga ni noo kii nangam. Loolu rek déjà defet la. Waxuma la ak nag ñu xëy war laa àtte ba ni yaa ko def. Loolu moment boobu sa mentalité lan la war a doon? Parce que tey bu doon leneen mën nga indi moral wala nga ni nangam. Mais lii day lu sérieux loo xamante ni ëppul Yàlla yërmande.
Waaw, kenn mënu ko Wallaahi.
Nee naa la bu ne bis bu ne moo ko def, nit amatul droit xaritoo ko, nit amatul droit bëgg ko, nit amatul droit mu nekk sa baay, nit amatul droit mu nekk sa doom. Parce que lu garaaw la, il faut ñu sanctionner ko pour ëllëg.
Ñeneen.
Parce que du n'importe quel nit ci réew mi. Bu demee ba quartier général di dajale suñu këru diine yëpp, ñu ne la ki koy animé tey moom lañ ji loolu, mais c'est des catastrophes. Tey ña fa toogoon am nañ métit bu dee dëgg la.
Il suffit que ñu jiin la ko rek, c'est-à-dire réputation yàqu na.
Tout à fait.
Kon mbir la moo xamante ni lépp luñ ci war a def, Yoon na ko topp jusqu'au bout mu def ko.
Dañ ko ci def.
Parce que gis nga buñ ko bay bayalee. Parce que mbir yi nag d'habitude gars yi dañ doon woote ci kaw wala ñu naan nangam. Mais nañ ko topp jusqu'au bout, lépp luñ ci war a sanctionner, rawatina feebar biñ ci wax. Parce que looloo ci gën a garaaw.
Voilà, bëggoon ñëw.
Non, looloo ci gën a garaaw.
Waaw, 12 personnes yu ñu jàpp, huit yi si dañoo sida. Ci lu ñu wax. Ba pare li ma ci gën a jaaxal dafa doy waar. Li ma ci gën a jaaxal mooy 2019 am na benn waay juñ naan Cheikh Diop bu ko porté woon plainte ci wàllu woobu, ne da ko maanaam wàllu ba pare mu am lu bari ci li mu ko diggoon defu ko. Ci li nga xamante ne nii Libération bind na ko. Ci wàllum sida bi fi mu amee nag ñu bari, je pense que yaa ngi woon TFM. Daan nga fa liggéey, ñu bari naan TFM, ah, daanoo liggéey TFM.
Man yaa ma gis ma liggéey TFM?
Kouthia Show daanoo fa nekk.
Ah non, Kouthia laa doon defal produit muy daw TFM.
Muy daw.
Beneen bi lii sax yoonu TFM ñëw ci, waaye nag dama lay préciser
Non, waxuma mi ci mais.
Non, dama lay préciser ni la liggéey
Dama lay préciser, ñu bari dañ ne kon est-ce que ñoom duñ def defi li nga xam ne mooy dépistage, loolu Sénégal yi ñoom ñoo koy wax.
Loolu yëpp TFM la.
Ah waaw, noo loolu tamit boo ko déggee noo ko jàngatee?
Non, loolu yëpp TFM la. Xam nga tey benn nit bu nekk ci organe di fa liggéey, dara dal ko.
dafa liggéey, Vraiment.
Mais kon ñoom dañoo bëgg a wax waa TFM dañoo sekk ak Pape Cheikh. Ah non, loolu moom doo xam nga Sénégal nag dañuy jël mbir ku ne di taawi, parce que léegi li xew mooy compte TikTok yeeg yooyu, ku ci nekk da ngay bëgg bu jamonoy audience ñëwee sa compte yeeg. Loolu amul njariñ. Voilà, nit buy wax day wax te Yàlla tax. Même jël photo jàmbur taf ko te amoo ci benn certitude, loolu erreur la, parce que lii du lu ndaw. Bu waroo jël nit rek nga taf ko ni nangam. Tey mën nga ko taf, bu ko yaayam gisee am ci cardiaque wala nangam dee, da nga mën a wax nangam. Fen kenn du ko fooy, dafa xaram. Ak noo ko formule boo ko mën a defee, te ñun Sénégal day fooye fen. TFM, Pape Cheikh dafa doon liggéey. Nekk daan liggéey liggéey bu professionnel, nit ñi rafetlu ko. Loolu mooy lim ñu wan, ñëpp sopp ko ngir liggéey. Lii lu bees la génn, ñëpp feebar parce que kenn foogu ko. Bu dee nag dafa dem ba am, nan ko sanctionné ni ñuy sanctionné ku ko def. Feebar bi li ci gën a garaaw te métti nit ñi mooy ñoom déjà bu fekkee ni dëgg la, dañuy sëy ak góor di sëy ak jigéen. Kon feebar boobu mën na dem ba law ci koo xam yoonam nekku ci.
Dëgg la.
Parce que jamono bi nekk léegi nag, loolu li nga ciy jàngee mooy Yàlla yayaat nanu. Muy man di sama moroom, ndekete fi mu ne ku njaaloowul doo tiit, mais ku njaaloo woon tiit nga. Kon Yàlla jamono bu nekk rek dina indi dara ngir lim la tere nit ñi jàngaat ci.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw.
Khalil Thiam. Donc génn na def sortie, nee na bu ñu yëgee dañoo tax photo yaayam dafa amee AVC.
Waaw.
Mooy li ngay wax noonu sax.
Yaayam dafa amee AVC, dafa daa xoolal loolu.
Loolu.
Et puis yow naka ngay gis, mais na leen porte plainte.
Waaw, ki nga xam
ba pare fi mu ne nii procureur moo war a jóg.
Autosaisir.
Autosaisir képp ku taf nit gi nga Sénégal laisser aller bi dafa bari. Et puis naka la nit, mais Sénégal man xaw ma danoo soxor léegi, xaw ma fi mu ne nii. Même bu dee Pape Cheikh wala ku ne fi mu ne dëkk bi ñëpp a feebar. Ngir ñeewantal ko, ñeewantal njabootam. Or que kenn àndul ak moom, mais il suffit que mu dal benn nit. Waaye léegi yow ndeem loolu rek dafa metti, nga bëgg a xool nit. Ah, xamoo lu leen lii, xamoo ban façon la. Nga taf ko sañ a wax ni moom la. Mais loolu nan bàyyi loolu. Gor kenn du ko yàq. Sénégal dañuy yàq gor, dañuy tooñ gor. Mais du yoon. Xësaa xale bu ndaw di door a takk jabar. Ah, nga dem tudd ko ci loo xamante ni, ah, te ni formule bi ñu koy defee boo gàttee xel dañ koy gëm. Da ngay gis kuy laaj ba ci yàgg rek tëj ci yow muy téléphone am ni ah la ay yow li ma yëg. Nangam rek di wax. Waaw, mais loolu dafa garaaw. Mais laay fal nga wax ci lii nii doy na sëkk. Bu yemoon ci 12 yi doy na sëkk, ëpp na sax. Dëkk bu doy ni Sénégal. Est-ce que nit ñi xam nañ impact bi? Tey boo nekkee Sénégal xëy na mën nga ko bañ a xam. Mais imaginer keneen ku nekkoon ci beneen dëkk ak di dégg mag ñu baax ñi, gàmmo yi fi am, màggal yi fi am, nga xam Sénégal at mépp ay feet la. Ñu ne dëkk boobu kat lan jàpp ci doomi dëkk ba ñuy def naka su dul noonu ba sida am ca. Ñu ne dëkk boobu kenn kin ko jiin moo doon animé koor ëttu kër diine yëpp toog fa muy wax. Est-ce que natt nañ impact boobu? Loolu doy na ñu lijjanti ko suñu biir que ñuy taf keneen koo xam yoonam nekku ci.
Wallaahi.
Mais c'est grave. Est-ce que nit ñi ñu ngi natt impact bi? Xamoo fu mu yem. Suba keneen ku nit foogul mën na daanu.
Mën na daanu, waa dëgg la de.
Parce que ñi koy def duñu ay nit yu ndaw ah.
Déedéet.
Buñ doon nit yu ndaw du nu daanoo nii. Feeñ nan bu yàgg.
Waaw.
Mais ay nit lan yoo xamante ni ñu discret lan, ñu nu fonk la ci réew mi, ñu am tur. Est-ce que du law ba mu laal koo xamante ni tey mara détail ñu ngi ci enquête instruction boo ko déggee mooy dañuy ko enquête. Mais nanu déglu justice suñu réew. Jox leen cër. Ñoom it ñu xam ne responsabilité bu mag la, te lii Yàllaa ci wax, képp ku ci takk laala ci ñu jël la. Tey jii li gën a garaaw mooy ñii fu leen di tëj. Boo leen yóbboo kaso, est-ce que duñ continuer?
Dinaa fa ñëw parce que démb.
Waaw.
Buñ leen defeeree tribunal bu Pikine ak bu Guédiawaye.
Waaw.
Ba déglu leen, dañ ko renvoyé, maanaam mandat dépôt. Mais am na ci li nga xamante ni dégg naa ko ci.
Waaw.
Ndax ñoom biñ ñëwee fi nga xam ne moom mooy Rëbës, ñenn ci prison yi dañ ne ñoom duñu bokk ak ñii fi ñu nekk.
Bien sûr.
Mooy li ngay wax noonu.
Bien sûr.
Waaw, loolu tamit noo ko jàngatee?
Waaw, léegi dafa garaaw, nga xam ni mbir la moo xam ni dafa garaaw, parce que kii mënoo ko tëj moom kase. Boo ko tëjee ak ñamu nekkaloon, est-ce que duñ continuer def li ñuy def?
Wallaahi.
Boo ko tëjee ak ñeneen, est-ce que ca kaso ba ña fa nekk du leen def lool? Mais dafa garaaw. Kon mbir la moo xamante ni même ñi mu nekk seen loxo ñuy àtte am nañ problème. Pénitencier yi leen di jox ñu war leen tëj am nañ problème. Parce que tey nit lan yoo xamante ni noo leen di def tey, boo leen tëjee ñoom daanaka da nga leen yóbbu ci auberge rek. Boo leen bàyyi, foo leen di bàyyi? Benn kaso da nga ko mën a jox benn nit?
Déedéet.
Ak kaso yi ni mu mel.
Wallaahi.
Mais kon mbir la moo xamante ni du caaxaan. Ñëpp a war a concentré wu. Ñu xool naka lañ koy lijjantee. Kenn ku ci nekk la cay sa part ci responsabilité. Ci li ñii li seen wayjur échec ba la tax ba mu dal leen. Yow wayjur wi nga xool naka laa koy sàmmee sama doom. Samay doom dañ doon tëdd noonu, nan laay def ba du nangam. Sama doom fu mu doon dem, ñi muy fréquenté, bu ñëwee ma teel ko laaj. Parce que tey il faut que ñuy waxtaan ak xale yi. Ñiy def dañuy menacé. War nga xamal xale bi ni ko lu la nit menacé, boo ma ko waxee du la def dara, dala koy nappee. Xale bi di teel a wax, nga teel ko génne seen bopp. Mais dem ba toll nii ci ñu doy ñi ak at yi ñu ciy tudd, ñu dégg leen ci lii, ku tiitul Sénégal jamono ji doon nit. Lii lan alagee woon yonent, xeetu yonent Yàlla Luux. Ñun dañoo xamagum fu lu nu Yàlla di def. Ñii nga ko gis ñu jiin, gis nga leen ñu dem Màkk. Ñii gis nga leen ñu def quartier général. Ay nit, ay diine nekk fa. Waaye ñun dañoo xamagum ban punir la ñu Yàlla di def. Waaye léegi astaxfirullah doyul ma ciy giin keneen ku ci bokkul. Dëkk bi dañoo war a woote journée astaxfirullah.
Def ko.
Ba pare tëjee ko salaatu alal nabi. Baap Yàlla ci yonent bi ndax mu jéggal ñu, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dëgg la.
Parce que xamagun fun jëm ah.
Doy na waar ah.
Kon lii du lu nuy fowe, du lu nuy jël. Ba pare nit ñi, mais ngor lan moo tax amatul? Nit war na dem ak conscience tranquille am. Ma ni kat wax dëgg Yàlla, lii bu ma tegoon sama bopp ci kii may taf, du ma ko def. Parce que lii Yàlla bu ma ci dugg. Léegi nga jël benn photo taf ko ak sa conscience tranquille ngir ay vie. Mais jaru ko. Jaru ko. Yu bon yi xanaa moo première yar sa doom mi ngi nekk ci li ngay liggéey ba mu leew nga lekk ko. Mais ñun dëkk bi dafa diine ji daal dañ koy wax rek, mais duñ ko jëfee.
Ko jëfee.
Moo tax il faut ñu defaraat nin jàngalee diine ji. Mooy nan defar nit ñi soog a defar jullikat. Nan defar nit ñi soog a defar woorkat.
Wallaahi.
Parce que den sawara àjjana, Yàlla moom moom sawara, moom moom àjjana. Mooy borom fa Ali lima yurid. Bu ko neexee nit jaamu Yàlla bay bëgg a dem mu dugal la sawara, kan moo sañ a taxaw ni ko Yàlla doog fi defee? Bu ko neexee nit dem mandi ba nangam mu dugal la àjjana, kan moo sañ a wax du ko fi defee?
Kenn.
Kon nan jàngal nit mu xam diine d'abord, defar nit ki ba mu am ngor, am diine, mooy tarbiya bi mag ñi doon def. Parce que jàng wërsëgu làmmiñ la, ku baax dina ko am, ku bon dina ko am. Ku tedd ki nee na nit ku jàng te jëfewu mi ngi mel ni mbaam bu sa fi téere. Kon ñun nag suñ comportement rek la ñuy dundee diine. Moo tari nangam, non moo nekk nangam, déedéet, nan ko def ci wéet gore, wéetil ku gore. Fexe yar nit ki mu xam lan la représenté. Mu am ngor di jomb ak di rus. Bañ a nekk ci forme bi, mais ni ñu nekk ci fond wu diine.
Bi waaw.
Mais buñ ko deful yu mel nii mooy am, ba pare nit ñi di ci yàqaat, di ci toññar bi, dafa garaaw.
Macha Allah, am na loo xamante ni moom su ma ñëwee balaay ba dem te laaju ma la ko sax, dinañ ne ma du tax laajoo ko. Sànq bi ngay présenté, yaa ngi wax que ni da ngay rendre hommage sa série bi ngay def nii ci Kouthia. Bi liy xewee, ñu bari dañ ko jox dëgg. Naam, ma Matar Gueye mi nga xamante ni di jama def naa ma ko émission, moom kaama def na ma audio yi dañ ko war a jël chargé ko ci dossier bi. Mu nekk loo xamante ni vraiment sénégalais yëpp ñu ngi koy waxaat. Noo ko jàngatee ci loo xamante ni Kouthia waxoon na ko ba mën nañ ñu wax tey li ko dal naqar moom moo ko teg, te ñu bari jàppoon nañu tey lii dëgg la. Noo jàngatee loolu aussi?
Waaw, mais xam nga man du ma nekk fi sénégalais ne xam lu tax. Bi mu ko waxee kenn jéemul def benn étude
pour xool.
Ñëpp dañ koo sanctionné. Man dama cee jàngee nii. Booy wax ñenn ñi da nga war a xàmmee seen merci ak seen mer. Parce que tey da ngay wax dara, kenn du jéem a xool dara, ñëw rek ñu ne nangam. Kouthia dafa feebar. Nan ko ñaanal Yàlla mu wér. Talul lii, waxul ci lii, bokkul ci lii. Bu ko ci kenn boole. Kuy dugal dara nag yow la engagé.
Mais lu mu waxoon dafa Nañu
Waaw, non, du lu mu waxoon. Audio yu génnoon la, ay nit génne ko. Voilà, mais waxuma kay ay déglu.
Non, nañ déglu lu mu wax après affaire bi.
Yoo xam ne dama leen ko rendre.
Jaru ko.
Ñu dàq ma pour faute lourde. Ban faute laa def? Ban faute laa def pour waaye ma groupe Futurs Médias di ma dàq man, di ma toroxal? Waaye ma wan leen ne du ma dem fekk beneen chaîne bu mag pour defante ak ñoom. Damay dem ramper ci chaîne bu ndaw pour yéeg relever loolu, wan leen ne man.
Ndeysaan, dégg nga wax ji.
Waaw.
Dafa nekk loo xamante ni ñu bari ñu ngi koy partagé. Kenn nit laa joteel Ñu dàq ma.
Waaw, loolu moom laa lay wax, ma ni la xam nga loolu ni mu ko waxee, bu télé bi tegul ci yoon dafa juum. Parce que tey bu télé bi woowoon ñoom ñëpp ñu waxtaane ko, parce que il faut ay sage de am.
Réunion.
Waxtaane ko ni leen kat erreur la, parce que waxu ko, xam bu ko waxoon ci penc dañ naan kii dafa dof, mais ay audio la te ku ne sa Pape Cheikh mii tey. Man bi ma ci waxee ak moom, daf ma ni dafa ci wax wax ju rafet. Daf ma ni Kouthia tooñu ma, dañ koo tooñ ndax ku wéet jëw jabaram la doon waxal. Te jamono boobu loolu la waxoon. Tey jii et nit ñi génnuñu woon wax Kouthia lu tax TFM dàq ko nangam, ñu bàyyi ba lii ñëw ñu ciy occasion.
Ba tey wax.
Man loolu laa doon Kouthia talul lii moment bi.
Ñoom kenn rawul.
Mi ngi toog jàpp ngorom ak ñàmburam. Kenn déggu ko ci dara. Kon nan ko ñaanal Yàlla, Yàlla delloosi ko.
Amiin.
TFM nag ak seen âme et naam et conscient, bu nu xamee ni danoo juum, ñu dem fay ko xaalisam, c'est simple. Mais nag nit bu dara amatee ci dëkk, nan koy faj fan ko war a fajee.
Nañ ko déglu.
Mais bàyyi ba dara am, ku ne di génn di wax, man duma ànd ci loolu. Man position bi ma nekkoon laa nekk ba tey, voilà.
Waaw, da ngay jàppee
Parce que day mel ni Kouthia moo ko wax lu wala daf ko neex wala nangam. Kouthia jullit la, bëggul lu dal kenn. Boo demee fi mu toog métti lu na lii. Voilà. Lii nag lu génnoon la, soxnaam génne ko, te du soxnaam sii nekk ak moom, pour préciser. Soxnaam la woon, dem na génne ko. Ca jamono boobu buñ ko génnul kaasal ko, duñ bàyyi ba dara am ñu génn naan nangam. Kouthia daal soxlawul loolu. TFM nag ñoom xel lan yor ak xol. Bu ne leen ameel nañ ko ak li mu wax nii, ñu dem fay ko ko. Bu ko defee mu baal leen ak ñu baalu ko, Sénégal jëm kanam. Lii nag ci yoon la nekk. Ñi ngi xaar parce que kenn mënagul a joxoñ baaraam kenn. Mais képp kun ni yoon ni la yaa ko def, ñu xam ni yaa ko def, li yoon war nan ko ko def. Kon bu boobaa sax du jar tëj, nga leen teg ci penc mi, def leen loo xamante ni dootuñu amati, bu subaa kenn du ko sañ. Yàlla kenn ëpp ko yërmande bu nu maslaawee diine Yàlla. Voilà.
D'accord, dafa am en tant que porteur de voix message bi ma bëgg nga jàllale ko. Parce que yaa ngi koy wax sànq say biir wax ne yi andi yëpp peut-être góor ak góor yi bokk néeg la. Loolu am na solo. Mais dafa am fu ma bëgg nga joxe fa message. Muy ci man, muy ci keneen ak keneen ki nga xamante ni tey yaa ngi bëgg, comme ni ñu ko Sénégal yi di waxee, showbiz, yaa ngi bëgg a siw, yaa ngi bëgg a nel noo mel ki. Des fois pression day am ci famille bi, pression day am ci xarit yi. Xanaa gisoo diw? Est-ce que doo jéem a am ak relation diw te xamoo diw ko kenn la? Jàppoo ni loolu moo tax tey li nga xamante ni nit yaa ngi dugg ci lu ñu warul dugg comme genre yi, jàppoo ni loolu tamit ci la Waaw.
Déedéet, xam nga lu ko waral? Maanaam bu éducation jaaree yoon, nit du déglu pression, parce que ci biir yar ni ngay amee daf cee bokk, kañ ngay am daf cee bokk, ak fan ngay amee. Looloo yar. Gis nga li gën a garaaw mooy complexe.
Complexe.
Ak roy. Te Sénégal dañoo tàmm loolu. Fi mu ne nii lu xew moi au moins.
Moi au
Ñëpp a ngi moi au moins. Bu subaa bu leneen xewee ñëpp ànd ci.
Ànd ci.
Nit day jaay gerte mu dox, nit ñi di rang. Nit ñëpp di ko toppandoo ba gerte daanu, ñoom ñëpp ñu daanoondoo. C'est-à-dire doomu aadama da nga ko war a yar ci comportement. Soo biis amul, wax yàgg naa leen ko wax.
Yàgg nga ko wax moom.
Amul. Éducation de base moo am.
Moo am.
Gis nga nit buñ la yaree, kenn ku ci nekk bi ngay génn seen kër da nga yóbbaale titre foncier. Bu doon oto da nga yóbbaale matricule. Matricule bi sa papa ak sa yaay ci ne. Nit ku nekk xam nga ni tey bu ma la waxoon léegi sam papa gën sa papa, nga xeex ak man.
Dëgg la de.
Waaye léegi boo génn sa kër, may génn sama kër, kenn ku ci nekk war na bañ a wa may wan moroomam ni sam papa gën sa papa. Ku ci nekk na défendre titre papam ak yaayam.
Papaam ak yaayam.
Mais Sénégal dañuy dox ci xoolal barki Dembo Njaay, jigéen ñi bi def xawma dem def chirurgie gi xewee. Ñoom ñëpp dem nañ defi ko. Tey ñoom ñëpp regaraat lan parce que feebar bi mi ngi leen di sonal.
Mi ngi leen sonal.
C'est-à-dire nit du roy yére bu xew sax di dépp xew. Non, non, nit da ngay dal. Wërsëg Yàlla bind na ko 40 guddi avant ngaa judd. Damay faral di wax ne àdduna film la, mais Yàlla mooy njëkk a nekk producteur. Mais séquence yi nan koy bàyyi xel. Producteur bu foofu day former séquence pour mettre en valeur fin bi wala na ci film bi.
Dëgg la.
Léegi nag séquence yooyu mooy yi xew ak nan lay xewee, kan moo scénario bi nan la ko lëmbësee. Mais il faut ñu ci bàyyi xel, ñu xam ni doomu aadama li war a am ci yow dafay am.
Kenn mënu ko.
Gis nga bu Yàlla tuddoon léegi ni man États-Unis lay gaañoo, di visa di jafe-jafe, di Trump di wax, man damay am visa léegi.
Wallaahi.
Léegi bu ma demee gaañu fa, duñ jël sens positif de dana ay waay waru woon dem. Gis nga de cat fekk Yàllaa ni États-Unis lay gaañoo. Lu tax ñaar yi ñu bëgg ko dindi ci loxoy Yàlla, wërsëg ak dee? Il faut tamit état bi, procureur, ñu dimbali nu ci. Te nit day dee, ab nit génn ni sëriñ la, génn wax ci wax jo, xoolal ki génn ni kii mën na ko dekkil, mais loolu procureur daf ko waroon woo bu ko kan dem bu ko dekkilu ñu tëj ko 10 ans, kenn du ko waxaat.
Wax di garaaw kay.
Il faut nit ñi ñu bàyyi xel yéen yi, parce que gis nga li yàq Sénégal du dara lu dul site internet yi fi nekk.
Ah déet.
Non si.
Xam nga lu tax? Non, non, maanaam dama koy tas. Xam nga tey nga gis koo xam ne ubbi na site internet am di def lu baax wala di ci jaay. Kooku waxuñu ko. Parce que mbir la moo xam ne bonul, mais nit mooy bon indi ko ci.
Dëgg la.
Mooy li ma la wax sànq, soo biis amul, nit ñi ñoo la koy naxee pour sa bon am objectif. Ñu naan la noo ku def soo biis nii la war a waxee. Fa bu la ko waxee nee ko soo biis kan moo ko créé ak fuy siège bi. Amul. Léegi nag internet bi it am na ci ñu ci nekk ñoo xamante ne ak TikTok yi, li leen ñor mooy lijjantiwu ni li Alioune Mbaye di vivre, seeni vie rek lañ lijjanti. Léegi nag kooku dafay fexe telle sorte ko di def intérêt boppam, mais ki couvrir réew mi te war a sàmm nit ñi moom it nay bàyyi xel ñooñu. Ku ci wax loo war tax mun la kaay nga windi preuve, boo ko amul ñu tëj la, wane lépp.
Wallaahi.
Filmé waat la fa nga filmé woon ni diw de moo waxoon nangam, defu ko, tëj nañ ko. Diw kat nangam, mais dañuy bàyyi nit ñi mu pëccoxoo, ku ne di wax, bu ko defee nit ñi xamuñu fun jëm. Éducation mi ngi wàññeeku, ku am kilifa du gàgganti ko ci mbedd.
Déedéet.
Ba lu la neex roy, lu la neex wax. Nan dellu ci cosaan li muy diine ak yar. Man damay génn barki Sëñ Tuba, te yow li ku tedd ki santaane doo ko def.
Doo ko def.
Barke maam Alaaji Malick, te li maam Alaaji Malick santaane doo ko def.
Dëgg la de.
Yooyu il faut éviter. Mag ñi danoo defar Sénégal, def fi bàyyi fi. Bind ba bañ na ko ba bind koo gis mu koy bàyyi rek pour ëllëg a ma tax.
Ëllëg moo tax.
Sinon kon dañuy wax rek. Léegi bind yooyu nañ ko yër diine ji. Tey jii ñun kuy wax Moussa nga, mais kuy jëf Firawna nga. Dañuy bëgg lu baax te duñ seeti ku baax. Ñiy waaraate kenn du leen déglu, ñi sit yu am yu baax kenn du leen déglu. Te nit bu taalee day boole ni dama saaga ndey ni yokku leen ma indi kaa ñëpp daw. Te après yow yaa naan ndeysaan nangam. Te maandu moo gën jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li rafet ci islaamu jullit moom mu maandu. Tey bu ma tëj woon fii julli waxtu yëpp wérd sëpp fii gis ko jóge sàngara ci naan sàngara, ma naan xoole doom raam ah naan Yàlla jël yiw gépp jox ko. Mais ñun maandu wunu, Yàlla day def pour suturaal nu, ñun ñuy def ay peine pour xaawi suñ sutura bopp. Ku ci nekk yaa ngi xool loo xamal ni denc ko pour après nga génn ko. Booy wax ak nit mi nga enregistré, mais ban Sénégal la nekk? Après ñu ne ay jullit la.
Tey na waar de.
Il faut ñu delluwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ay jàngaleem, di wanaasu, di roy et puis di rafetal. Tey bu dal dar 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 nit bu ko dara dalee wala ñu jote, ku ñëw day négatifal.
Waaw, duñ jéem a xool.
Atte amatul, rafetal amatul.
Waaw.
Te koo fi wax mu ne sopp na bi, te bëri na ko wax sopp na bi, soof na bi la te yëgu ko.
Wallaahi.
Yonent bi léppam muñ la ko amee, léppam jéggale la ko amee. Sénégal ñaata nit a fii dem Màkka ci àdduna?
Bari na.
Mais te duñ ko jéem a roy, ñun ci forme bi lay ne rek di balaak.
Mais fond Kenn waxoo ci dara.
Mais nan bàyyi loolu. Ah oui.
D'accord, Alioune Mbaye, comme ni ma la ko waxee rek, nit nga xamante ni vraiment donc ku ñëpp di seetaan la, ku ñëpp di bàyyi xel la. Gis nga ñu ngi def émission, mais tournage moo mel da nga nekk ci tournage di waajal série ko ba am solo. Gis nga gars yi ñu ngi lay woo. Donc tey dooñ doon waxaat tuuti rek ci sa série bi nga xamante ni bëgg nga Sénégalais xaar ko aussi, nga ci rendre hommage Kouthia, ndax nee nga xalaatoo mu feebar, donc nga jékki-jékki di def série. Loolu dafa nekk loo xam bi nga ko waxee daf ma marqué. Loolu la ñuy tëjee li nga xamante émission bi.
Waaw, xam nga Kóllëre Yàlla daf koy laaj. Tey jii mënoo nekk ak nit mu feebar. Xam nga feebar, damay faral di wax ne am na feebar yoo xam ni du médecin rek ko koy faj, mais il faut nit ñi moytu di ko frustré, parce que bu fekkee ni xel mi normalul, conscience am normalul, bu naanoon 100 garab du meññ. Looloo tax wax dëgg Yàlla, te bi ñuy mujjee def koor, maa ngi fàttaliku mu ne ma ànd nañ 10 ans, bis ni ko tey li jaasaal naa la, mën nga demal sa bopp. Te koor googu lan mujjee def, kon hasard amul. Léegi nag kon bu demee ba nekkoon ci feebar, bëgguma woon def koor mu di ko gis. Moo tax ma toog 2 ans defuma koor. Ren ma ñëw nag bëgg a ubbee ko, def nataalam, wax ci moom yu baax, parce que tey 18 heures bu daan jot ñun ñëpp dañ ko doon bàyyi xel. Mais tey da ngay wax sax nit ñi ni waaye anamu Sénégal dañoo gaaw a fàtte.
Dañoo gaaw a fàtte.
Te kóllëre Yàlla daf koy laaj.
Billaay wallaay.
Nanu amaat kóllëre.
Jërëjëf.
Kenn ku ci nekk di bàyyi xel sa partenaire, parce que dafay am solo. Di joxe benn message ci waa université. Gis nga état bi na góorgóorlu ci université. Dégg naa benn vidéo, xaw premier ministre moo ko xaw ma wax ko, ni dafa am ñu nekk ci ginnaaw. Loolu layu politicien la, ñoom buñ ci dugg. Nan dem xool xale yi. Xale yi yàgg na noo alerté. Tey mënoo jënd ay 4x4 jox ko ay député, benn xale di jooy ci bourse nga gaañ ko, rey ñenn ñi. Tey ki nga gaañ bu dee faju dina fajoo ëpp bourse ba, boo ko dee faj di nga ko fajee ëpp bourse ba.
Wallaahi.
Nanu woote bañ a politique, opposant ak ñëpp ànd ci. Ñu xool nun ko fayee. Am na loo xam kenn du ko politique. Nit ku nekk nag ni nga faloo moo lay sonal.
Dëgg la.
Dem làqu di politique ñi tey xale yi di leen xeexal ñoo fi demoon taaloon université. Yooyu na mën a ñàkk. Université du caaxaan.
Déedéet.
Koo xamante ni tey jii li mu considère boo ko jàngatee rek war nga gaaw dabulee. Ñan la ñu ne dafa am réew mi ñu fi nekk borom ñaari tur yi, doon sëy ba feebar bi law. Ñan ñooy xeex? Ñu ne ña nekk université. Ña nekk université ñooy ñan? Ñu ne ëllëgu réew mi. Il faut que ñuy jàngat les faits.
Bakkan bi ci wot yaa ngi koy wax sànq.
Non, déet, mais xale boo xam ni lan la doon médecine.
Médecine, waaw.
Waaw, mu gaañu. Kooku ñaata nit la waroon faj? Ñaata nit la waroon jàngal? Lan la waroon doon? Mais bu nu fooyee bakkan.
Wallaahi.
Léegi ñun Sénégal dañoo miin dee ba bu nee suba daa am koy dee, ku ne du xalaat ni moom la, ku ne ay yow ki war a dee suba doo xalaat ni sax yow la.
Moom daal fi mu ne ku deewul rek baax na. Du loolu nan woote d'urgence. Wax ak étudiants yi.
Macha Allah, am na solo.
Fay leen seeni bourse. Coow li jeex.
Coow li jeex.
Coowal étudiant kenn du ko yee. Bu yeneen jugee yeneen jug, problème bi am ci réew mi, te réew mi instant bi stable lan fi soxla. Nguur gi nanu góorgóorluwaat di déglu ñu leen di wax dëgg, bañ a déglu Portugal. Nguur kenn du ko yor ciy pexe. Bari pexe nekk ci dëgg ko gën. Mënoo ñëw nga ne ki fi nekkoon baaxul, mënul, ñu jox la réew lu ne nga bëgg ko layal ay wax. Boo xasee ba nekk ci état, kenn xaaru la ci wax, ci jëf lan lay xaar. Kon góorgóorlu leen ngeen fi mu ne nii, ku ci nekk yaa ngi jaar ne di wax 2029 teel na. Tey ku bokk Pastef nga nekk ci nguur gi, bu la ñoppate woon waroo koo sax yëg ngir li nga war a defar réew mi. Ku leen waxul loolu da leen di nax. Am na ñoo xam dañuy ànd ak yow pour protocole, jàng leen ci président Macky Sall. Protocole pour bëgg a falu, pour am dara, duñ la wax dëgg. Boo daanoo ñu dem ci keneen. Yow mi toog te xam ne yaay rendre compte, yéen a war a bàyyi xel naka la ñuy defaree réew mi. Wax ak communicateurs yi, wax ak sëriñ si, ndax Sénégal dafa am taarix. Buñ ko deful musiba rek mooy am. Fii ku fi mës a toog, boo fi yàggee nit ñi bala kenn àndut ak kenn. Ñi fal Macky ñoo fal Ablaye Wade, fal Abdou Diouf, fal ñëpp. Kun ni yow la, fexeel ba buñ la naan yow la, boo yéegee nga indi liggéey bi ni lii la. Boo ko deful da ngay lor sa bopp, lor nit ñi, parce que gars yi ànduñoo kenn. Université du caaxaan.
Ay jërë ngeen jëf ñu bokk internet Feeling Dakar TV. Comme ni ma koy waxee rek, mbégte la ndax waxtaan bi lu ñu bari ci loolu la ñuy xaar ci moom, message am solo yi ak li nga xamante ni nii moom Sénégal yëpp xam nañ ko, muy dëgg bu nekk ci moom ak lu mu metti metti, nekkal ci moom wala nga bañ a nekk ci moom, nekkal xaritam wala nga bañ a nekk xaritam, da la koy wax. Moom nit boobu la dañ lay ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal Mboojo moo nekkoon ci cadrage bi, Abdou moo nekkoon ci Présentation bi, Mboojo mu ndaw waa.
Mboojo mu ndaw. Jëreen ko ci dolli Mboojo mu ndaw.
Mboojo mu ndaw, ñu lay jaajëfal. Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Dig daje ak yéen incha Allah.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar, notre plateforme d'information.